Asalaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Bi fi Macky Sall bàyyeekoo ba léegi, Ousmane Sonko mu ngi door a wax jëmale ci moom, surtout waxu révélation yi mu wax démb. Président Macky Sall, Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, Moustapha Ba, ñi ngankoon wàllu koomi réew mi, kon am na lu ñu waxut ci bor bi, waaye it am na kon xaalis bi fañ ko dugal foo xam ne waru fa woon dugg mbaa amut yoon wuñ ko mën a gisee. Bor bi daal, ci niñ koy xayma, mooy ku yaakaaroon ñu jox la 400 000, yow nga moom ko, fi mu nekk nii yaa war a jox réew mi 900 000 ngir bor bi mën a faase wu. Waaye loolu dañ ko cee xayma rek. Waaw, président Macky Sall ci booba jamono la naan moom wuutu na Ban Ki-moon foofa ca ONU, pas ci secrétaire général, waaye ci génn kuréel goo xam ne moom lañ jël tabb ko ca mu nekk kilifa ga ci wàllu mbiri climat. Ndokkale Sall ngaari. Ousmane Sonko day teg micro ba rek ca cité kër góor gi, Bougane yëkkati daal ne ab juuti kuy xaar ci moom ngir mu defaral la ab koom, moom mooy dóor nga sa loxo ci ëkk. Ousmane Sonko daa cuune te dafa copier PSE. Waaw, moom Bougane Gueye Dany toftal ca ay kàddu yu nen baxal lu fanweer. Masali dal ne mensonge ak manipulation ci la Ousmane Sonko gaayam yi ne. Waaw, Mamadou Ibra Kane tudd gi ñu tudd Amadou Ba tax mu mer ba futt, génn yàq keteme Ousmane Sonko. Madiambal Diagne it noonu jàpp ne Ousmane Sonko kon dafa nekk ci période campagne. Sénégal nee na lépp luy média ak campagne ak politique ci média yi nan ko dakkal, ndax campagne bi tàmbali na démb ci 0 heure ba keroog ñu yegg ci élection législative yi. 49 liste la ñu mujj jàpp. Cheikh Omar Anne dal ne bëri na ay failles yu am ci mbir yi. Lat Diop kon yóbbu nañ ko Rëbës ndax 8 milliards lañu koy toppee. Groupe migrant la ñu arrêté foofa ca Bargny. Waaja kër Mbay Fall la dugg di ruusu xale bu jigéen ba ca tataaba ba ni réll ca suuf.